Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, nu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Ser na bun benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal. Bokk yi, ñoo ngi leen ñu ndokkeel ci bis bi ñu génn, muy bisub Sëriñ Omar bi ñu doon def di cant gi mu woote woon. Mu mel ne ku gis bis bi ni mel, la ca boroom santaane woon, li ci ëpp buñ deful lépp, la ci ëpp defal nañ ko. Mooy ku ne cant na bernde, ca ku bernde da nga ren. Mu waral luñ gën a yaatal rek, gën a bernde rek doyut, ndax borom bis bi moo toll noonu. Kon noo ngi leen ci ndokkeel tey ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwén ñi déwén, ci at mu ci nekk muy gën a yokk rek, di gën a yokk, di gën a neex. Yal nañu ko borom bi subhanahu wa taala defal, yomb na ko, moom mi nga xam ne mooy ki am kattan te kenn amul kattan ku dul moom. Yal nañu kattanal te wéral ñu mën fekk wat ko ay déwén yi déwén. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci naka la ñuy fexe ba am yërmande Yàlla, naka la ñuy fexe ba am yërmande Yàlla. Xam ngeen ne dundu àdduna gi ñu nekk, ñuy dund ci kaw suuf, di dox ak a dem ak a dikk, kenn ku nekk ci ñun tey ak ëllëg yaakaar nga yërmande borom bi subhanahu wa taala. Te xam ngeen ne yërmande Yàlla, bokk yi, ci la nit ki di am texey àdduna, waaye ci la nit ki di am texey àllaaxira. Texe munta am mukk wala falaax lu dul ci yërmande borom bi subhanahu wa taala. Mu waral benn jaam munta am yërmande borom bi subhanahu wa taala lu dul dafa xam yan sabab la ñuy jaar ba mën a am yërmande borom bi subhanahu wa taala. Mu waral jaam bu ci nekk, lépp loo xam ne xam nga ne boo ca nekkee am ca Yàlla mën la caa yërëm, wala yoon woo xam ne boo ca jaaree daje caa yërmande Yàlla, jaam bi da ko war a gëstu ba xam ko ngir jaar ci. Ca mooy yoon wi nga xam ne tamit Yàlla daf koo def tariqan mawsulan li rahmatihi. Mooy sabab yooyu suñ borom daf koo def muy yoon woo xam ne mooy jokkale jaam bi ak boromam ngir am yërmande borom bi subhanahu wa taala. Bokk yi, yërmande muy arrahman, muy arrahma, daa bokk ci melokaanu Yàlla, muy arrahman arrahim. Ñaar la: Rahman, arrahim. Rahman mooy melo Yàlla ci àdduna, waaye rahim mooy melo Yàlla ëllëg. Kon baatub rahman, lépp lu Yàlla bind na ci kaw suuf di dox ci nga bokk, waaye baatub rahim dafa am ñu ko moom. Kon Yàlla mi ngi yor jukkay rahman ci àdduna, nga xam ne ñépp a ci bopp, ku gëm Yàlla, ku gëmul Yàlla, jamaadaat yeeg xayawaan nag yépp a ci bopp, ñépp a ngi dugg ci baatu rahman. Waaye bu dee baatub rahim nag, daa am ñu ko suñu borom subhanahu wa taala jagleel ëllëg. Ma waral mu séddale ko ñaar: rahmatul amma wa xaassa. Su dee rahmatu amma mooy baatub rahman boobu ma leen wax, moom la suñu borom tudd ci Alquran ay yoon yoon. Xamal na tamit jaam bi bum naagu mukk ne lépp lu mën a def ci kaw suuf muy am safaanoog lu baax wala muy bàkkaar, bum naagu ne Yàlla mën na ko ca jégal. Laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. Kon nit ki Lu metti metti rek, bu mu naagu mukk ne Yàlla mënu koo jéggal, ak lu bàkkaar bi rëy rëy, Yàlla lépp la mën a jéggal. Suñ borom ak doomu aadama, Yàlla mu bind doomu aadama, doomu aadama moom mën naa bañ a jéggale, mën nay jàpp ci xolam, mën na ab xolam, mën nay fërfëri guddeeg bëccëg, mais Yàlla mi bind doomu aadama nee na bu leen naagu mukk, man bàkkaar yépp mën naa koo jéggale man borom. Moo gën, moo tax tooñ Yàlla sax moo gën tooñ doomu aadama. Tooñ Yàlla moo gën tooñ doomu aadama, ndax nit mën nga koo tooñ mu bañ laa jéggal, mais Yàlla boo ko tooñee jéggalu ko ca bañ caa delluwaat mën laa jéggal. Kon bu kenn naagu ne lu bàkkaar rëy rëy rek buy naagu ne munoo ci am ngërëm, maanaam munoo ci am yërmande borom bi subhanahu wa taala. Moo waral sifatu Rahman, mboolem li nekk ci kaw suuf ak kaw asamaan ak li nekk ci diggante kaw suuf ak asamaan, ñépp la ci Yàlla yemale. Moo xam ku ragal Yàlla la, moo xam ku dëddu àdduna la, moo xam ku bon la, moo xam kuy moy Yàlla la, moo xam ku dëggu la, moo xam ku dul wax dëgg la, moo xam ak yéefar la, moo xam ku mën a doon, yaa ngi sifatu Rahman. Yàlla ñépp la ko séddale, ñépp la ko séddale, ñépp ci bokk yam, muy arrahman. Kon ba ci jamaa daal yéeg ñépp rek, lépp lu Yàlla bind rek, illa waqad wasi'at rahmatallahi al amma, lépp lu Yàlla bind rek yaa ngi ci biir maanaam yërmande Yàlla googu. Lépp lu Yàlla bindit am na lu Yàlla def ci yow ci ngëneel, am na lu Yàlla def ci yow ci ngëneel. Ma waral lu mu mën a doon ci kaw suuf rek, nit ki dafay jàpp ne Yàlla mayu kenn lépp, dalay may lii xañ na lii, dalay may lii xañ na lii, may sa moroom leneen xañ ko leneen, may keneen leneen xañ ko leneen. Waaye su dee ngëneel nag, li tax ñu naan ngëneel, Yàlla mooy seet jaam bu ko neex mu jox ko, kenn mënu ca dara. Wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yasha. Moo waral ab jaam li mu war a def mooy nangu dogal. Gis nga li Yàlla def ci yow, bu ñëpp ne woon du fi amee, Yàlla na dana fi amee, faw dana fi amee. Bu ñëpp ne woon dana fi amee, Yàlla na du fi amee, faw du fi amee. Waaye nag loolu xol bu nangu koy dégg. Daraja ji suñu borom jox nit, wala place, wala nguur, wala lu mu mën a doon ci kaw suuf, ñëpp wëlbatiku di la xeex naan du fi amee, Yàlla na dana fi amee, danay dóor yi ay bale, danay xeex ba sonn rek, mais faw Yàlla moom la mu wax mooy am. Waaye bu ñëpp ne woon faw place bi yaa fi nekk, Yàlla na doo fi nekk mukk, doo fa mas a nekk ci kaw suuf. Nit nag day nangu dogal. Bu xamee loolu rek day daal di noppalu ci àdduna. Li sonal nit ñi nag ci kaw suuf mooy nangu, ñàkk nangu dogal ak iñaan. Doomu aadama yi bari soxor ak iñaan rek a leen jàpp. Moo tax leen du bari duñ ko nangu seen xol. Waaye taal bu Yàlla taal moom sànni ci ak matt rek, faw day tàkk, faw day tàkk. Kon yërmande borom bi subhanahu wa taala moo ëpp doole lu mu mën a doon ci kaw suuf. Nan koy sàkk di ko ñaan te xam ne Yàlla rek moo yor yërmande. Bu dee nag arrahmatul xaas, mu yërmande ji nga xam ne Yàlla dafa am ñu ko jagleel, muy arrahim, ñu way gëm ñi képp la ko ñoo ko moom ëllëg yawmal qiyaamat akbar. Ku gëmul Yàlla bëgg ko ci ëllëg. Kon Yàlla sifatu Rahman la yor ci àdduna, waaye nag sifatu rahim la yor ëllëg, sifatu rahim la yor ëllëg. Ñooñu nag ñi gëm Yàlla ñoom la ko suñu borom subhanahu wa taala di jagleel. Moo waral suñu borom bi waxee ci alquran: wa rahmati wasiat kulla shay fa sa aktubuha lilladina yattaquun wa yutuuna zakat walladina bi ayatina yuminuun. Aaya jooju Abdullah ibn Abbas ak ku ne wa Qataada nee na bi suñu borom waxee ne wa rahmati wasiat kulla shay, Iblis dana ko ci laa bokk, ndax ci kulla shay jooj ci laa bokk. Nee na suñu borom na teg na ko nag rahmatu googu fa sa aktubuha lilladina yattaquuna, maa ngi koy jox gaa ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Kon xanaa Iblis kon dañ na ba noppi nag di joxe azaka. Yow nasaraan yi dikk na kon ci ñun nahnu minal muttaqin, ci ñi ragal Yàlla ci lan bokk, ci ñi joxe asaka ci lan bokk. Suñ borom teg ca ne lu dul ñi nga xam ne danoo nangu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Boo demee ci tafsir Ibnu Abbas ak Qatada, noonu lañ doon firee aaya jooju. Kon buñ bàyyee xel loolu rek, xam ne yërmande Yàlla, bokk yi, ñun ñëpp ñoo ko soxla.
Bokk na ci nag liy tax nit ki am yërmande borom subhanahu wa taala mooy muy yërëme lépp lu Yàlla bind ci kaw suuf rek mu am ci yërmande. Xadis boo xam ne Jarir ibn Abdullah nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku dul yërëme kenn du la yërëm, ku dul yërëme kenn du la yërëm. Am na benn xadis boo xam ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man rahima rahima walaw sabihata usurin, ku yërëme ñu yërëm, donte picc mu medd rek nga romb yërëm picc mi rek, Yàlla dana la yërëm ëllëg. Ku dul yërëme kenn du la yërëm. Kon nani yërëmante suñu biir, nani yërëmante, nani am xolub yërmande. Loolu bokk na ci bokk yi ab jullit li nga xam ne moom la war a def. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne arrahimuuna yarhamuhum Rahman, ñi yërëme Yàlla da leen yërëm. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, yërëm leen ñi ci suuf, ñi ci kaw yërëm leen. Kon bu bëggee am yërmande Yàlla, na ni yërëmante suñu biir. Bokk yi, fal jazaa'u min jinsil amal, lu waay def moom dana la Yàlla lay fay de. Kenn du góob kaani, kenn du jikkaani góob suukar, jikkaani ba noppi góob suukar baree gudde. Kon lu waay def moom dana Yàlla di fay. Moo tax coow coow jarul. Adduna bi ñu nekk, problème yi fi nekk ak coow yeeg yu mel noonu jëru ko. Yàlla moom laqatuwul, nëbbutuwul. Yàlla ñu wallahu aqrabu lakum min hablil warid, Yàlla gën a jegeñ kenn ku ne sa bu mu xol. Lañ cay wax bu dee dëgg xam na, xam na, bu dëgg xam na. Ma waral toujours damay faral di ko wax, nit ñi, doomu aadama yi, dëgg la, bàyyi leen xel baax na de, waaye ki mat a bàyyi xel dëgg-dëgg mooy Yàlla. Sa kàddu dee ci bàyyi Yàlla, sa jëf dee ci bàyyi Yàlla, sa doxalin doo ci dee ci bàyyi Yàlla. Doomu aadama moom su la meree ne la yaa fi yées, su la gërëmee ne yaa fi gën. Kon kooku danga dafa am nooy doxee leen moom. Mais borom bi subhanahu wa taala nga xam ne mi ngi gis lépp di nga fuglu, kooku moo mat a bàyyi xel. Say wax, boo waxee ñu ne yaa wax, buñ mboolee mépp teewoon nga wax neel maa wax, ba boole ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye bu ñëpp teewee defoo waxoo ñu ne yaa jëf yaa wax, bu la kenn wax ne yaa jëf yaa wax ba nga nangoo wax, ba nga nangoo yenn yaa ko def. Déedéet, bàyyi sa kàddu sa bopp rek borom bi subhanahu wa taala. Allahu aqrab lakum, wallahu aqrab lakum min hablil warid. Kooku rek moo mat di bàyyi xel su saa su ne ci wax ak jëf. Bokk yi, am na benn waay boo xam ne dafa gis benn xaj bu mar, xaj ba yalkat ngir mbar. Waa ji lu ne def na ko, mu romb ko, xam na xaj bi mar na, mu fexee wut jël ab jumtukaay di jukki ci teen bi di ko jox ba xaj ba naan ba màndi. Su borom jéggal ko, yërëm gi mu yërëm xaj ba, su borom jéggal ko mboolem bàkkaar ba mu defoon. Am ci ndaw soo xam ne lu bon lu ne def na ko moom it, lu bon lu ne def na ko ci kaw suuf, waaye lu mel noonu képp def it Yàlla jéggal ko. Waaye nga gis it am ci koo xam ne am muus la jàpp tëj ko ci këram, tëj ko ci kaab, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, ba muus ma dee, Yàlla mbugal ko ci te tàbbal ko sawara ëllëg. Kon yenn yor jur yi, yor xar yi, yor fas yi, yor ganaar yi, dégg nga, borom poulailler yeeg yu mel noonu, ni ngeen ñi lekkee ka naan, dee leen ko jox jur gi ñu lekk ka naan, dee leen leen yërëm de. Bu leen leen bàyyi rek na am xar la ak ganaar la ak nangam la de, déedéet. Nit jàpp na muus tëj ko ci kaaf, jox ko lekk, jox ko mu naan ba muus ma dee, Yàlla tàbbal ko ci sawara. Kon ku yaroog jur, moo xam fas la, moo xam mbaam la, moo xam xar la, moo xam ganaar la, moo xam muus la, moo xam lu mu mën a doon, day ko toppatoo di ko jox muy lekk, na nga am yërmaande ci moom. Waaye nag léeg-léeg nga gis ñoo xam ne jur yooyu sax dañ koy am ba noppi àq ja duñ ko jox. Léeg-léeg ma di ko wax borom sareet yeeg borom watiir yi, sëñ bi jàpp mbaam wala jàpp mbaam di dóor rek muy nàcc rek, yaram wépp dagg, amoo yërmaande ci moom. Bahimatul miskin yasku wala yabin lidaanuhu maqtuun wa ma lahu dumu. Amul làmmiñ de, amul tirangoñ, waaye bu ko amoon dana la billaay yaa ngi may gaañ. Kon nan am yërmaande ci jur gi, nin amee yërmaande ci nit ñi. Bokk yi, bokk na ci li nga xam ne yërmaande bu nekkee ci xolub nit, faaw day feeñ ci jëmmam, faaw day feeñ ci jëmmam, feeñ ci waxam, feeñ ci jëfam, feeñ ci doxalinam. Léeg-léeg nga dugg ci kër, gis borom kër gi ne summ, kenn du ko ñeme. Gaa yi yii kii paa bi daa merte wala nangam nangam, gaa yi arrière, moo ko def boppam. Man rahima rahima, Ku yërëme ñu yërmaane la. Yonent bi sax ne yërmaane bu xasee ni ci nit ki ci xol, cër yépp da koy fi day ne ci cër yi, na ci waxinam, na ci doxinam, na ci léppam. Kon na ni jël yërmaane muy feeñ suñu jëmm, suñu kanam, di feeñ suñu doxalin, di feeñ suñu jëfin, ba tax nit doomu aadama yi man ñuy ñeme. Nit bu la jub see da ngay war a ree mooñ mu am mu ndax mu xam ne kii kat ah bég na, bég na. Waaye nit jub si la sa kanam gën a cëkk, gën a ñàng, mu ne yii tey kii nekkut. Kon yërmaane bu nekkee ci xol rek, borom xam-xam yi ñee na faaw day feeñ ci jëf, feeñ ci wax, feeñ ci nangam, feeñ ci nangam. Su ko làmmiñ dee tudd kasaalika. Moo waral bokk na ci màndargam yërmaane ci jaam mooy mu yéene aw yiw mboolem doomu aadama yépp ci kaw suuf, li kafatil xalqi umuman wa lil muminina xususa. Nit day yéene aw yiw mboolem doomu aadama yépp ci kaw suuf. Koo gis mu yéene boppam dong lu baax, wala ay mbokkam dong lu baax, wala ab fameem dong lu baax, wala ñi mbokkal ndey ak baay dong ñu baax, wala ñi mbokkal baay bàyyi jullit yi ca des, kooku yërmaande des na ci moom. Nit day yéene nit ñépp jàmm, yéene leen lépp lu baax, yéene leen lépp lu baax. Du toog mukk ci barab wax safaan ci lu nit, ci lu ñaaw. Du toog mukk ci barab di xas doomu aadama. Du toog mukk ci barab di def lu bon. Day yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp aw yiw. Loolu mooy arrahmatul wasia. Waaye man képp sama bopp dong, sama njaboot dong, dee loolu def ko. Sëñ Tuubaa nee na woon: idil xusuud laysa santifaan bi fadli man aasara bi ittibaa. Nee na ki iñaan du mën a jariñu kum bokk ak jamono. Alxusuudu laa yasuud, ki iñaan du doon mukk ab sang. Ca lenn li nag iñaan moo koy waral. Lislaam dagana na ñeetaate, waaye dagana lu iñaan. Kon yal na Yàlla def suñu xol yërmande, yal na Yàlla jéggal suñuy bàkkaar. Wa kun muisan lana min sharri si hasadin ma sharri famin wa sharri ayni yàlla. Tawil lana umrana, sahil lana badana, wa habna rusda wa tawfiqa ya Allah. Wa dammiran kulla a'dain tudiru bina qabla alwusul lana ya Allah ya Allah. Wa kun muisan lana min sharri si hasadin ma sharri famin wa sharri ayni ya Allah. Wa sharri sihrin wa sharri xalqi insi ma jinni wa zawadi dhummi ya Allah. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.